Lakantaan a ngi noonu ndeysaan. Kii mag la si Buuba. Moom Lakantaan mi mag la si Buuba bi bëre woon fii at Mbacke Faye. Ndeysaan moom Lakantaan bi muy départ nag Abdou Kara. Ndeysaan présentation lañ nekk noonu ndeysaan. Ndeysaan Rawul bu Ndakaaru ngi noonu ndeysaan, mooy wet loxoom. Kooku mooy Rawul bu Ndakaaru. Aca Lakantaan. Lakantaan a ngi noonu ndeysaan. Lakantaan a ngi noonu ndeysaan. Signal kenn du ko rëkk. Lakantaan a ngi noonu loolom Yoof. Lakantaan a ngi jàpp benn benn ndeysaan. Lakantaan a ngay jàpp benn benn ndeysaan. Souleymane, Lakantaan mi ki mu tuddee boppam. Wuu, amul lu mu deful si mbapat. Ki magu Buuba du la xam de magam. Waaw, kii mooy magu Buuba. Ndeysaan Lakantaan a ngi noonu. Oh, ii sama doom day la. Moom sama nit la. Kim tuddee boppam daanaan la. Champion waaye léegi dafa yàqu, léegi chauffeur clando la. Souleymane, kim tuddee boppam daanaan la waaye léegi chauffeur clando la. Léegi Lakantaan alliance Mor Aj. Ndeysaan. Ba nga koy xool takk nañu wala takk ñu at Rawul. Ndeysaan ñu ngi noonu. Rawul dugal. Rawul Figo. Ndeysaan sëpp na bëtë ombo moom Rawul. Rawul sëpp na bëtë waaye sama xel. Mais bii bi sama xel dafa dem si Rawul Kara bu mag. Diggante mag Arafa sa Iba Mar. Nee naa la foom yàgg na ci. Rawul borom noo toll suma dama lay mbot gauche wala mbot la droite. Ndeysaan ndeysaan ñu ngi noonu. Rawul la ngay xam nga ne Iba Mar yàgg naa génne ay ndaanaan. Iba Mar yàgg naa génne ay ndaanaan. Nee naa la Bat Seras bi ko Balla Gaye di daan. Boobu Balla Gaye dafa jóge woon si defet ci kaw Issa Pouye. Ka barke demay sori ma di la jottali. Ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Li lamb nangu at lamb bañ. Lakantaan moo ñu wan gannaaw. Lakantaan moo ñu wan gannaaw. Ndeysaan ma ngi nuyu waale Jëwrin Mor sama boy boobu. Di ko ziar bu baax a baax Jëwrin Mor. Di ko jox wàcc waam di ko ñaanal góor. Arbitre sifflé na. Lakantaan arrière na. Ma ngay def na li rakk ji def si saaku si. Mi ngi def comme ni rakk ji def. Rakk ji nii lay bëree. Rakk ji bu ñëwee ba tolloog saaku si. 10 combats yi mu bëree noonu la ko bëree. Ndeysaan moom Buuba. Ndeysaan jël na ko. Song na ko moom Lakantaan. Lakantaan song na ko. Lakantaan fàq na Abdou. Lakantaan fàq na ko. Waaw waaw. Eh, Senghor ba la jàpp. Jàppul si ngemb, Senghor la jàpp. Ndeysaan daga loolu la ñuy wax fàqat. Ndeysaan fàqat na ko, lalal na ko. Waaw waaw, Lakantaan war na ko ndomba. Lakantaan war na ko ndomba ndeysaan. Luy xew, luy xew, jeex na, jeex na. Waaw waaw. Lakantaan daan na ko ndeysaan. Ay waay, la bi daan na daan bi. Lakantaan bëre na bëre bi, daan na daan bi. Lakantaan bëre na bëre bi, daan na daan bi. Waaw waaw, bu xoolal ma Buuba. Xoolal ma, xoolal ma rakk ji ndeysaan. Nee naa la kii. Ndeysaan kii mooy rakam. Ndeysaan rakam a ngi nii. Mais Buuba nga ne.
Yàlla ñoo mën ñoo ëpp doole. Fu mu ko jàpp laa mujj jeex. Barki Seydina Muhammad. Kii fii du palaasam. Barki Seydina ñàkk adversaire moo tax mu bëre ñii nii. Moo mën ñii, moo leen ëpp doole. Moo ñi lamb boolewu leen sax. Billaa walaay du lamb. Na ko gars yi jël bëre moom champion yi.
Waaw waaw.
Waaw, merci waay Madou.
Bëre nga bëre bi, daan nga daan.
Waaw, combat bi joxagoo ma dara de. Sama combat bi joxoon nga ma. Ah Madou. Bilahi Madou. Barki alxuraanu karim. Zahiri sama place du fii sax. Barki Seydina Mohamed.
Loolu la Bouba wax, nee na sa place.
Du fii. Barki Yàlla, booy di cali cali ñoom fii sa mbégey. Booy yooyu, booy di jéem a jaay di dagg seen yaram. Ñoom fii sa mbégey, booy yooyu di dagg seen yaram. Booy laa wuñu jooma ko. Bilaa walaay ak Maca. Maca nee na xoolal booy bu koy bi dof doflu. Nañ ma ko jox. Barki alxuraanu karim. Ko victoire bi wala ko may.
Man nga may victoire.
Waaw, sama yaay maa ngi koy sant bu baax. Sama yaay daa sant si combat bi. Barki alxuraanu karim. Billaay sama yaay laa bëgg a jàppale. Barki leer alxuraanu karim. Xam naa ne dina. Billaay walaay taala. Dina yomb trop. Billaay walaay taala. Lu si man moo nekk si Bouba, lu si Bouba moo nekk si man. Barki Seydina. Waaw, dafa loolu Madou. Dafa loolu Madou. Waaw, noonu la demee. Yow rek laay topp yow. Billaay.
Kontaan naa.
Waaw, yaa ngi nii.
Suba Abdou moo bëre premier combat, dañuy ñëw kër ga yaay ala Abdou mu ne Abdou jël na Dakar.